Ci ab dëj, ñetti doom ci xalif bi ñoo génn àddina, ñaari soxna lañu ak seen càmmiñ, muy soxna Ayta Seen Thiaw Laay mi nga xam ne mooy taawub xalif bi, waaye itam Malick Thiaw Laay bu Bargny ak rakkam ju mu bokkal benn wayjur bu jigéen di Khady Anne Thiaw Laay bu Gorom. Tey ji ci suba lañ leen jébbal seen borom. Dinañ ci ànd ak ci biir xibaar yi Seydina Issa Laye Diop mu indi ci ay seede. Lu jëm ci wàllum ndox mi, forage foofee ca diwaanub Kayar, ñu ne forage ba kan ko fas yéene dénk muy Aquatech. Loolu nag la askan wi lànk ba tëdd ci suuf ne du ci dal, ne nag bu ñu sañoon seen liggéey duñu ko dénk OFOR. Lu ci mën a am, génn nañ ci mbedd ma daal di amal seen doxub ñaxtu. Daañu fa dem fekki fa ku ñu naan Cheikh Anta Diop. Lu jëm ci mbas bi ak tolluwaay bi, ñi ñàkk seen bakkan ci week-end bi yokku na, ndax am na ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Loolu nag bu nu ko xaymaa day yóbbu limub ñi faatu ci 319. Ki xam ne li ni mel di El Hadji Mamadou Ndiaye mi ñu dénk lu jëm ci wàllum prévention, mu yoroon kàdduk bés bi, wax rek ne tey ji itam test yi li ñu wane mooy 14 doomu aadama am nañu jàngoro ji di mbas mi ci lu ëpp 800 ci ay doomu aadama. Jongante palum njiitu réew ci réewum Guinée, foofee nag ñu ngi waxtaanee ci parti bi di UFDG. Ñoom nag ki nga xamante ni si mooy directeur bu communication bi nee na xel dal na. Xam ngeen ne loolu mooy parti Cellou Dalein Diallo. Ñoom la ñu gis rek nee ñu daal dal na seen xel, muy résultat yu njëkk yi na gisagun te jongante palub njiitu réew mi. Nee ñu itam lu jëm ci wàllum fraude, maanaam njuuj njaaj, seen parti du ko nangu. Ke yoo jamono gouvernement ba xaatim na ab communiqué di ñaawlu nee ñu ñooñu Cellou Dalein Diallo yi nga xam ne xaaj ba sax wala bokk ñenn ca ñoom amuñu sax at yu mën a tax ñu mën a dem ca mbañ gàcce ga sànni seeni xob, waaye dañoo gis ne daal dafa am ay feem yu ñu jël laata ñuy joxe résultat yi mujj yu ñuy génn di bàkkook naan ñoom ñoo gañee li nga xam ne moom mooy jongante palub njiitu réew boobu. Lee tax na sax ñu ne am na ci ñoo xam ne démb dañoo génn bi suuf seddee ne ci mbedd yi di jéem a yëngu-yëngal, bu ñu leen ci bàyyi woon sax amaana loolu yëpp mën naa am. Loolu nag gouvernement bi moo xaatim boobu la communiqué ñu nag jarta defi feem ak leneen la ka ñu joxoñ baaraamu tuuma ne moo ne ca ginnaaw di Cellou Dalein Diallo. Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ngeen taaxee lu mbokk yi ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafetlu ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaar digg ba ci mbokk yi dañu koy doore ak tiis muy communauté Layène bi yeewoo ku dëj, ndax tey ji ci altine ji ñetti doomi xalif bi wuy nañu seen borom. Bokk na ca taawam bu ñu naan soxna Ayta Seen Thiaw Laay ak itam Malick Thiaw Laay ak itam jigéenam bu mbokkal benn wayjur muy Khady Anne Thiaw Laay bu Gorom. Seenub rob tey ji ci altine ji nañu ko jàpp. Seydina Issa Laye Diop la ñuy teewlu mu indi kàdduy seede, Chérif Diallo ko dénk.
Dafa am tey dal ci kër maam Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam, ndax tey ji di altine 19 ci weeru octobre 2020, ñetti doomi xalifatul muslimin Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, taawam bu jigéen Aysatu Seen Laay Thiaw Laay ak rakkam bu ñuy wax Malick Thiaw dëkkoon ca Bargny te teraay bi yàgg lool, waaye moom it ab jigéenam bu mbokkal ndeeg baay ñu di ko wax Xadi Aan Thiaw Laay, moom it mu ngi dëkkoon ca Gorom doon fa sëy. Suñ borom moo dogal kenn ku nekk ak te la la tëraloon feebar, te feebar bi yàgg na lool ndax mat na ay weer, waaye yàlla suñ borom moo dogal tey jii ñu bokk benn bés ci altine jii nga xam ne ci la ñu dencoon yonte yàlla Isaa Ruuhu Laay alayhi salaam le 21 août 1949. Tey jii nag di altine 19 octobre 2020 ñu denc ñetti sëtam yi moom yonte yàlla Isaa Ruuhu Laay di doom ci Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laay, muy tiis woo xam ne wi bu dalee ci moom dal na ci kuréelu Ahlu Laay yëpp, waaye dal na ci umma islam yëpp. Kon ñu ngi ñaan suñu borom ba subhaanahu wa taala maam Baye Laay alayhi salaatu wasalaam ak njaboot goro xut seen maam nekk ci bopp ba teeru leen ci jàmm, teeru leen, tabb leen àjjana firdawsi, macha allah. Yàlla na yàlla sa borom ba yóbbu leen ca illa yéena.
Nangu deew nan gëm dogal yi noppaloo.
Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di njaa jaale axlu Laayeen yëpp ci tiis woowu dal ci seen kaw. Mën nañ ni Sénégal yëpp ñoo amub dëcc ak itam doomi xalif boobu nga xam ne dañoo wuy ji seen borom. Ñu des ba tey ci biir xabaar yi, wax itam ci Mawlid 2020. Xalif bu Medina Baye moom nag ma ngay sàkku ci taalibe yi nga la bu ñuy ñëw foofu ca dëkkub Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ñu fexe ba ànd rek ak niñ ko yoon bëgg, ni ko kër docteur bëggee, maanaam lu jëm ci loolu ñu naan geste barrière, ñàkk sa bopp, ñàkk ña ngay def daa jëflanteel, waaye itam lépp lu mujj laaj rek ñu def ko ngir xeex mbas mile. Ñu teewlu Cheikh Mahi Ña, Cheikh Mahi Cissé, ngeen baal ma, mu yore kàddu xalif ba bi. Kàddu yooyu sax mi ngi ko dénk ñu toggal ci diwaanu Saloum, Ibrahima Diamé lay wuyoo, ànd ci ak Fally Gueye ci caméra bi.
Demut fenn, waaye nag dund bi taxawut, nit ñaa ngi dund seen dund. Kon naka la ñuy gàmmoo ba pare moytandiku lépp loo xam ne nii mun naa lor, ndax wér gi xéewal la, ñi fexe ba gàmmu sàmmanteeg wér gi. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ñëw di jublu si Medina ngir ñëw gàmmu si, ngir ñëw ziyaare si, ngir ñëw jokkoog sa pays sëriñ, li nga xam ne moom lay njëkk a dénkaane, nga xam ne sëriñ bi daf ci insister waxtu wu nekk, mooy nit ñi nañ sàmmanteeg discipline. Mbas mi am na lum laaj, am na discipline yi nga xam ne moom la laaj, loo xam ne jamono laaju ko woon. Nit ñi sàmmanteeg masque yi, sàmmanteeg distance yi, sàmmanteeg gel yi, rawatina ci barab yi nga xam ne nii barab yi buuxante la doon nekk. Ñi fexe ku ci nekk rek jàppal ne yow yaay ki nga xam ne yaay tax buuxante boobu ak lorante boobu bu mu am.
Beneen bopp buñ la beneen ponk, ngeen baal ma, buñ leen junjoon muy lu jëm ci wàllum yorum forage bi foofee ci diwaanu Kayar ak Watek la ñu ne lañu koy dénk askanu Jandeer ak Kayar ak itam gox yi fasantikoo ya leen wër wala boog yenu ko bokkal ne du ci dal. Tax nañu wàcc ca mbedd ma amal ab doxub ñaxtu, ne ñu nag seen forage ba te ñu bëgg rek mu des ci ay loxoom di Asufor, waaye itam bu nu ko jox rek OFOR. Duñ ci sori, dañ ci dem foofu ci diwaanu Kayar fekki fa Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ba ñuy amal doxum ñaxtu ba ñoom teewoon nañu fa.
Woon nañ ci diwaan yu bëri fu mel ni Kayaar, Toor, Mbijëm Wolof, Mbijëm Lébu, jàpp waxal sancop Maam Góor dikkoon fii ci Kayaar doon taxaw taxawaayum ñaxtu. Ñoom nee nañ li leen metti moom mooy seen forage bi ñu fas yéenee jël teg ko ci loxoy Aquatech.
Li nga xamante ni mooy Asufor nekk ci biir Kayar, Kayar ay doomi Kayar rek di ko liggéeyee. Ñu toog tey benn jamono rek gouvernement ñëw ba koo jël ci suñuy loxo. Loolu moo waral tey jii nu génn. Nun délégué de quartier yëpp nag yi nekk Kayar, nga xam ne huit délégué de quartier ñi ngi fi, ñëpp ñi ngi ni ci sama ginnaaw. Li miti askan wi moo ma tax a génn. Li nu bëgg mooy ñun nañ ñu bàyyi ak suñu forage. Ñu teg nag mooy mënuñu koo dékku, parce que li tax mënuñu koo dékku mooy mètre cube 250, kooku ñun attanuñu ko. 200 francs sax dafa diis ci ñun.
Ñoom sax ñi ngi ciy joxañ baaraamab tuuma waa OFOR, te it ñi ngi sàkku nag ci waa Aquatech bu mu dugg Kayaar. Nee nañ ràngaayu nañ ba kenn du teg loxo seen forage bi, gestion bi duñu ko jëlee ci loxoy Asufor.
Macha Allah, liggéey nañu ba tey. Kenn ku ne xam na ne quatre forages yi ñu defar Sénégal, ñun rek ñoo fi fonctionné appui budget. Lan moo tax Macky Sall boole ñoog ñoo xamante ni ñoom jariñu ñu, mais dañoo fas yéene jariñoo te ñun loolu duñu ko nangu. Bu fi kenn dugg di encaisser xaalis.
Waaye danoo joxewul.
Kon léegi nag li ci wértoo mooy Macky Sall na pare tout, ñun duñu fayati facture ci danañu naan kuñ duggati di couper facture danañ jàkkaarloo ak yow.
Askanu Kayaar, Jandeer nee nañ tey jii de gar nañ ci seen bakkan ba seen forage bi duñu ko teg ci yeneeni loxo. Nee nañ bu ñu ko nammee def daañu jaar seen kaw.
Aywa Cheikh Anta, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Doxantu ci diwaanu Fatick, foofee lu ëpp ci 1000 doomu aadama ci ñi lor woon ci waame mi daañu leen jox ay jumtukaay ak itam koppar. Loolu nag ki ko amal di nguur ak Sénégal, ñi nga xam ne itam ñoom rek ñoo fas yéene am ci mbir moomule nekk ca fu ci mel ni Palmarin, Fatick wala sax Sokone jàpp Passy. Gouverneur bu Fatick di indi ay leeral ne sax lu ëpp ca ndox moom wàlli woon ca seeni kër daanaka jëlees na ko fa. Aminata Goudiaby, Abdou Karim bi.
Région yi fii ci Fatick itam, ñi nga xam ni ñoom ñoo loru ci inondation yi, daañu leen jox ak jàppale goo xam ni ci nguur gi lay jógee. Bu yàggul dara sax ñu ni daañu leen jox ay matériel ak sax xaalis.
Ndimbal bi mën naa ne ci li nga xamante ni jot nañ ko xayma te mu jot a génn, te xam naa ne loolu tamit am na beneen liggéey buñ ciy defaat. Mën nañ ne tey jii, waaye dinañ ci ëppalee boo ko boolee ñoom ñëpp, dana egg tey jii ci 1000 ménages, waaye 1000 ménages ak lu teg sax. Te loolu tey jii transfert bi ñuy war a defal ñooñu pour jàppale leen, am na liggéey boo xamante ni ñu ngi koy def ci liste yooyu pour que bu sottee, ña nga xamante ni ñoo ko yelloo dëgg ñoo koy jot su boobaa.
Commune yi di Fatick, Palmarin, Passy ak Sokone, ñoom ñoo gënoon loru ci inondation yi, waaye foofee boo fa demee di nga gis ne ndox mi wàññeeku na bu baax a baax, ndaxte nguur gi ci boppam moom moo ci taxaw def ay moyens yi nga xam ni moom la laajoon.
Am na ay moto pompe yoo xamante ni son excellence monsieur le président de la république moo ko fi maye, waaye tamit am na moto pompe yu jógee ci ministère yi ñëw jàppale ñu. Am na ay camion hydrocureur yu ñu jotoon. Def nañu ca Palmarin benn buse ci kaw tali bi ngir ndox mi nga xamante ni dafa dajaloo ci benn bërëb feesoon fa dell mën a am yoon bu mu aw ba génn ci côté boobu, ndax fa mu nekk dafa am kër yu bari yoo xamante ni tey jii pour seeni borom génn nañ ko bëggee day jafe lool. Même fii ci commune Fatick am na ay liggéey yu ñu fi def ci tribunal régional, am na liggéey yu ñu def ci gare routière, am na yeneen ya ñuy def ca Sokone tamit, am na ya ñuy def ca Passy.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di élus locaux yi ne fas yéene nañoo ñoom itam taxaw ci wetu askan wi ngir jàppale leen ci jafe-jafe yi ñu nekk.
Travaux yi xam nañ ni léegi ñu pare, mais li ci gën a am solo rek mooy ñu fexe ba ñëpp jàpp ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu sumb, ñu mën a génne ci mbënn mi nga xamante ne mu ngi andi ay loraange ci.
Ab délégation boo xam ne nag ay député ñoom ñoo ci ñëwoon, ñoom ñoo ñëwoon doon visiter zone yi nga xam ne ñoom ñoo loru ci inondation yu mel ne commune bu Fatick ak itam yu Palmarin. Li ñu bëggoon rek mooy nemmeeku fi service yi toll ci ngàcc ndox mi ak itam defar ay jumtuwaay yoo xam ne day tàqale askan wi ak ndoxu taw yooyu nga xam ne saa su ne daf leen ni sonal.
Aminata Goudiaby, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ci lu jëm ci qualité jiw bi ak itam engrais wu lu jëm ci wàllu mbay moomu, jëwriñ bi ñu dénk mbay mi di indi nag tontu ci njiital Pastef Moussa Baldé. La mu jàpp rek nee na Ousmane Sonko moom jëndut lu jëm ci wàllum engrais boobu wala jiw boobu. Loolu nag ay kàddoom la, dañ koy teewlu moom jëwriñ ji, ndax itam doon na amal ab tukki nemmeeku ci tool yi nekk ca Sorgho, di tollu ci 58 ci ay hectares la. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ñoo ko gunge woon.
Toolu basi bu toll ak 68 hectare, joorin bi yor wàllum mbay mi di tontu Ousmane Sonko mi xamle ni jiwi ren ji dara baaxu ci.
Xaw ma fan lañ jëlee jiw ñoom wala engrais, mais buñ ñëwoon ci ñun daal, comme que ay sénégalais lañu, dinañ leen jox jiw bu mat sëkk, jiw bu baax pour ñu liggéey. Mais xaw ma fan lañ jaar, mais ñun jiw bu ñu joxe ak engrais bi ñu joxe, béykat yi nee nañu baax na, jot nañ ko ci anam yu normal. Donc ñu ngi leen di gërëm, te ren dinañ gis ne Sénégal moom li ñuy góob mosuñu ko góob.
Ginnaaw bu ñu rafetloo taxawaay joorin bi yor wàllum mbay mi, béykat yi di wax yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel.
Suuf bi fi amoon nekkoon suñuy tool, nekk ci domaine national bi, président Ablaye Wade daf ko déclaré, daf ko jëloon jox ko SAPCO. Donc tey amatuñu fu ñu béy parce que loolu moo nekkoon suñuy tool. Ay arrangement lañ def ci ndimbalu autorités yi, chef de village bi, commune bi ak maire bi ak forestier yi. Moom mooy tax tey jii ñu am lii di ko béy.
Ngir wàññi problème yooyu, mairie Malicounda di xamle ni dina ubbi ay waxtaan, loolu rek ngir mbay mi mën a dox ci bërëb boobu.
D'ailleurs ren jàppale lañ leen bi bassin bi yàqoo, ñu defaraat ko ba mu baax, ba mu mel na mu war a mel. Donc je crois que RESOP mi nga xam ne mooy liggéey ak ñoom, def ak ñoom ay contrat pour ñu leen di defal semence ñu koy jënd, daañu ci bokk waxtaan entre acteurs yooyu yëpp, ñu xool ci ban anam lañ mën a dugalee suñu loxo ci mbir mi pour que mu mën a gën a jëm ci kanam.
Béykat yu nekkee Pointe Sarène di am yaakaar rek campagne yu njaayum jiw googu dina dox comme ni mbéy mi doxee ren.
Mu ngi noonu Abdourahmane, ñu sant la, gërëm la. Wax itam ci gox yi nga xam ne dañoo nekk ci kaw gi, ñu naan leen ville rurale, ñi fa nekk nag ne ñu dañ leen a fas yéene rek gën leen a dooleel yu jëm ci wàllum yoon ak yeneen i mbir. Day tax rax ruqe ganu ruqe ñu génn ca askan wi di fa mën di dem ci nu mu leen neexee. Loolu nag gis-gisu maire ab Ngaye Mékhé la. Lu jëm nag ci liggéeyu yoon yi tàmbali nañ ko foofee. La ñu bëgg rek mooy fexe ba askan wi mën caa gis seen bopp. Loolu sax mi ngi tàmbalee am, ndax askanu Mexe dañoo gis rek ne loolee lu baax la ci foofu ci diwaanu Ngaye. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Liggéey jëmale ko ci defaraat lu jëm ci wàllu voirie bi, ay tali ci biir Ngaye Mékhé, ànd ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa FERA di Fonds d'entretien routier autonome, ñoom ñoo ko financé. Mu nekk mbégte lool ci askanu Ngaye, rawatina kii di meeru dëkk bi.
Parce que lu mel nii ngeen gis dëkk bi ni mu génne tey, mu nekk lu rëy, ndax am li nu am couvrir dëkk bi yëpp, waaye gën naa rëy sax bu ñu doon defar tey dëkk bi yëpp. Donc li ñuy ñaan président de la République mooy mu continuer di xool, parce que émergence il faut mu jógee ci territoire yi. Bu jógee ci territoire yi, nga gis ci dëkk yu mel ni Ngaye, nga xam ni seen diggante 6 at yi def nañ fi lu mat 90 projet programme. Dëkk yooyu dana war a compter ci ñoom, gën leen a yokkal seen i tëli, gën leen a yokkal seen bëgg-bëgg. Bu liggéey fu ñu fëggee entre émergence Sénégal ci réew yi nga xam dana nekk ay dëkk émergent, Ngaye dina fëgg bokk ci dëkk yi nga xam ni ci dëkk yi gën a émergent ci Sénégal lañ bokk.
Ñu gis ne fii ci Ngaye Mékhé dëkku commerce la, dëkku artisanat la. Tali yi dafa yàqu woon lool ba tax na njënd ak njaay mi nag amoon gàllankoor, waaye nag tali yi ñu yeesalaat dina tax Ngaye Mékhé yënguwaat bu baax lu jëm ci wàllu koom.
Rawatina nag li ñuy wax les villes en zone rurale bu mel ni Ngaye Mékhé, tax ba dëkk bi tey taaru, mën a fëgg fi nga xam ne mooy entrée ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ay dëkk yu moderne di jëm ci émergence.
Nekk nag mbégte ci askanu Ngaye ba tax na ñu ci bëri sax nee nañ dootuñu amati benn yoon jafe-jafe lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi fii ci biir Ngaye Mékhé.
Cheikh Anta Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen muy ONG bi di Greenpeace. Ñoom nag la ñu bëgg rek ci nguur ak Sénégal ñu fexe ba licence yi nga xam ne dañu koy jox borom gaal yi, rawatina bateau yu mag yi jógee biti réew, ñu fësal ko, ñëpp tekki seen i gët, ndax dañoo gis ne gaal yooyu ëpp na 50 te itam ñu ngi gaañ sunu waax yi, dugg ci sunu géej, napp sunuy jën, génn dem te dara du leen ci fekk. Ibrahima Cissé nekkoon ganuk Info du matin moo yëkkati le kàddu, ñu teewlu ko Chérif Dia.
Joxe ay licence ne yokkoo pression benn la. Ñu ne leen loolu pour mu leer, da ngeen di jël li ngeen joxe, ngeen publier ko. Bateau yi napp Sénégal, ñaata bateau lañu, kañ, kan moo leen jox licence, kañ lañ leen ko jox, yan espèce la ñuy napp, loolu wax leen ko, comme ça Sénégal yi xam ñan ñoo nekk seen bateau. Ñu ne non non, loolu dañuy xaar état yi lañ ko bokkal. Déedéet, jën bi amul frontière. Jën yi am frontière ak jën yi amul frontière, ñun xam nañ leen. Jën yi ñii dañuy migrer jóge Mauritanie jàll Sénégal dem. Yeneen ñi ay stock locaux lañu. Stock yooyu Sénégal moo ko moom, Mauritanie am na stock am, keneen ak keneen am nañ seen stock. Fouillant yu yëpp foofu la ñu dugg, parce que fouillant yu, au delà des fouillant yu, ñun ñi ñu yaakaar ci lekk am ci bateau ëpp na, ëpp ñi ñu yaakaar am na 50, war na ko jege, wala bu ko jegewul tamit li fi nekk ëpp na li ci li ñu gis. Te ñun li ñu jot a joxe sax mooy li ñu confirmé, mais li ñu am ci information ci li fi nekk ci ay bateau di def lu dul noonu, loolu bëri na. Donc ñoom ñëpp dañ leen di dugal, dañ leen di boole ci lot bi. Ñu ne Sénégal bu bëggee mbir mi leer na ko publier.
Ñu wax ci mareyeurs yi des ba tey ci wàllum géej gi. Ñoom nag ànd nañu ak jëwriñ bi ñu dénk li jëm ci wàllum napp, muy ministre des pêches. Li ñu gis rek moom mooy Aliou Ndoye lañu ko dénk ci ab liggéey ma ngee doxal na mu waree te amul benn njuuj njaaj. Seen janoo ak taskatu xibaar lañ ko xamle woon ci teewaayu Alxasan Ba. Ñu teewlu seeni kàddu.
Rek ONG yi dañuy jóg monter ay nit ci tefes yi, monter ay nit ci marché yi, ñu di ko saaga, di ko xas, di ko yekk lu mu xam ne lu ci wér loolu. Li ñu jublu ci loolu nag mooy fii ministre de la pêche bi fi ñëw rek, ONG yi daañu def ay montage fexe ba dàqul la. Ñun nag ñu xam ne Alioune Ndoye liggéeykat la te am na programme boo xam ne nii am na njëriñ ci mareyeurs yi nekk Sénégal. Ñu ne ñun du seetaan loolu. Tey ñu dajale mareyeurs Sénégal yëpp, dëkk bu nekk am na délégation bu fa jóge, ñu ñëw pour défendre loolu xam ne nii dañ koy teg ci notu Alioune Ndoye. Te saa ñu ko tegee mu tegg na li ngeen may waxal amuma, amul, defuma ko. Mais à chaque fois ñu monter ay nit tiital askan wi, neen jaay nañ géej gi, géej gi amatul jën, nangam nangam, te yooyu ñu wax dara amu ci. Loolu nag moo tax ñun ñëpp tey jii ñu boole suñu doole, boole suñu xam-xam, boole suñu lépp, nekk benn pour jàmmaarloo ak ñooñu xam ne ni vraiment dañuy xajamal nguuru Macky Sall, mais dañuy xajamal ministre de la pêche pour état Sénégal jëlee ko fa.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy mbas mi, ñu ñàkk seen bakkan. Dañoo gis ne am na ak yokkute, ndax itam démb ci dibeer bi am na yeneen ñaari bakkan yu rot. Bu nu xaymaa ñi mbas mi yóbbu barzaq ba mu duggee ci réew mi ba léegi, ñu toll ci 319. Ki xam le li ni mel tey jii ci altine ji di directeur de la prévention, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Moom nag da doon def rek taxaw seetlu ci mbas mi tey jii Ci altine ji, résultat yi li mu wane mooy ci 829 yi ñu ko defal, 14 yi am nañu lii di mbas mi. Loolu nag bu ñu ko xaymaa, téeméer boo jël benn moo tombal 70, 69. Lu mel ne nag mbas meek la muy laal, dañoo gis rek ne mi ngi wàññeeku bu baax a baax fii ci réewum Sénégal. Ñu ñëw ci xibaaru biti réew yi ak jongante palub njiitu réew ba am fële ci diwaanu réewum Guinée. Ki nga xam ne mooy Ousmane Diallo, directeur communication bu UFDG, nga xam ne Cellou Dalein Diallo moo ko jiite, moom nag gis na ni daal am nañu ak mbég mbir mi ni mu doxee ba mu tàmbalee ba tey, ndax résultat yu njëkk yi li mu wane rek, ñoom nee ñu mooy la jóge ca mbañ gàcce ga. Te itam la jóge ca mbañ gàcce ga, am nañ yàqin ne ñoom ñoo nar a jël jongante palub njiitu réew. Ba tax na nee ñu nag lépp lu ñu naan fraude wala bépp njuuj njaaj du ñu ko nangu benn yoon. Dañuy teewlu ay kàddoom ki ko ñi ko taataan di ñuy télévision Futurs Médias yebal ca réewum Guinée, El Hadji Barka Bala ak El Hadji Mbissane Ndoye.
DG am nañ mbégte moo xamante ni xam nañ fu mu tàmbale wante xamun fu mu yam. Ba tax na it dañuy jël rek ndukkel delloo ko waa Guinée, ñoom ñi nga xamante ni génn nañ ci bésab démb bi takku lool dem vote ji. Li ci des nag mooy ñu daal di aar seen vote, ndax rek bëgg nañ ñoom coppite ci dëkk bi, ndax gouvernance bu bon bi nga xamante ni kon moom moo fi nekkoon. Ba tax na kon ñoom ñooy aar boobee vote, ndax dañoo jàkkaarloog ay saay-saay yoo xamante ni kon muy justice wala yu ni mel mënuñ cee sukkandiku ngir am ci dëgg. Ci ñun mën a compter kon moom mooy askanu Guinée, xam na ni def ngir aar kon vote bi.
Laata ñuy ñëw ci li ci yéen kaay, ñu jeexale communiqué bi di tënk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko def, ñooy gouvernement ba la ñuy ñaawlu. Nee ñu daal ñooñi Cellou Dalein Diallo, ndax moom lañu ko jiiñ, nee ñu la ñuy def teguñu ko fenn. Dañoo gis ne procès verbaux yu scrutin présidentiel yi ñu ngi koy yóbbu ca commission de décentralisation. Ay ndaw ñoom bokk nag ci UFDG bu Cellou Dalein Diallo. Ñoom nag nee ñu sax ñenn ca ñoom amaguñu at yu leen may ñu dem ca mbañ gàcce ga sànni seeni xob, waaye teewul wàcc nañ ca mbedd yi fu ci mel ne Bambetoog Hamdalaay ak yeneen i gox ngir rek daal di fëgg seen dënn ne kanu ngemb muy Cellou Dalein moo jël jongante palub njiitu réew boobule. Communiqué bi nag leneen itam lu mu wax rek mooy mbir la moo xam ne dañu koo waajal, Cellou Dalein Diallo moo ko waajaloon avant ñuy dugg ci jongante palub njiitu réew. Xeetu teg xel lañu ko jàppe, te itam ñu ngi koy dànkaafu, nee ñu lu ni mel mu teg ko fi suuf ndax jekkul, jaaduwul ñu nekk ci jongante palub njiitu réew, waxagunu kuy jël raw gàddu gi, say ñoñ di wàcc ci mbedd mi. Te itam nee ñu buñ ci amul woon ak xerañte mën naa am sax fantasiro am, ndax wàccoon nañu ci mbedd yi di fëgg seen dënn ak yu ni mel, waaye fexe nañ ba waxtaan ak ñoom ngir yoon woowu ñu baare woon ñu teggi ko askan wi jàll. Bu ñu jógee ci jongante palub njiitu réew bay am ca Guinée, ñu dem ci li ci yéenekaay yi, ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gise bi Macky Sall gise ak i ñoñom, xëy nañu ko gis ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, keroog samedi ji weesu, président de la République Macky Sall dafa dalal ca palais ba député yu Benno Bokk Yaakaar yi. Yéenekaay bi nañu teewoon ca ndaje ma njiital Assemblée nationale di Moustapha Niasse, honorable député Aymérou Gningue, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Aminata Mbengue Ndiaye, njiital Haut Conseil collectivité territoriale, doon it coordinatrice bu coalition Benno ak Tanor, ministre du Travail Samba Sy, Jean Paul Dias, maître Aïssata Tall Sall, Ismaïla Madior Fall ak yeneen i ministre d'État. Ndaje ma guddoon na te yàgg ne 18 heures ba 20 heures waxtaan nañu ko. 26 nit ñoo waroon a jël kàddu, waaye bi ñu xoolee gis ne bu ñëpp waxee fa la ñuy fanaan, ci la ñu wàññi orateur yi ba ci 13 orateur. Président Moustapha Niasse mu njëkk a jël kàddu gi, ba mu ca noppee jox ko honorable député Aymérou Gningue, waaye moom daanaka tawati député yi la doon yeggee président Macky Sall. Xamal na ko ne li ñu baaxoo ci réew mi moo di ku fi masa falub député dañu lay jox terrain, maanaam ab pàkk, waaye seetlu nañu ne muy 11e législature bi di 12e législature bi ba ci 13e législature bi amu ci benn député boo xam ne am na pàkk. L'Observateur nañu bi leen président Macky Sall dégloo ñu wax ba sottal, ci la jëlee kàddu gi, xamal leen ne li ngeen ma jàmbat si dinaa ci taxaw, rawatina mbirum terrain yi mu di pàkk yi, dinañ ci jëmbat jiite ba nga xam ne gën koo yàgg fii ak 15 fan di ngeen jot seeni pàkk. Nee na leen nit ñu booloo jàppante tey liggéey en équipe. Féddale na fet ak xaritom diggam Moustapha Cissé Lo mi ñu génnee ci bureau Assemblée nationale bu yees bi. Journal Le Quotidien xëy ñu wax ci xëtam mu njëkk li président Macky Sall wax ci Moustapha Cissé Lo. Nee na Cissé Lo sama gain la, sama frère la, te loolee dara du ko dindi. La si ne kay ne ko yamu ca ne wax na leen nit ne man bëggumay remaniement ndax daf may xañ ay xarit. Le président Macky Sall.
Wax député majorité yi La Tribune ay ndénkaane, maanaam i confidence la ko jàppe. Nee na leen maa xam li tax bëggumay remaniement mbay changement, ndax ay noon rek la may wutal. Wax na leen nit ne réew moo dem ci àdduna bi, majorité bi waru garam mooy gunge gouvernement bi ci liggéeyam. Premier vice président bu Assemblée nationale bu yees bi di Abdou Mbow xëy na yeesal ay dëggam ci Vox Populi. Yëral xët mu njëkk journal bi. Abdou Mbow nee na président Macky Sall doxul ci ay caaxaan. La mu ne woon démb ak bërki démb ci la nekk ba tey, mu di lu liggéey Sénégal gën koo ñoŋal. Waxi troisième mandat ji ñuy wax jëme ci Macky Sall, honorable député Abdou Mbow ne loolee ay caaxaan la, ay waxi kasaawa kasaawa la yoo xam ne ñi koy wax rek la yitteel. Mbiri Ousmane Sonko, honorable député Abdou Mbow nee na nuppalu, ndax sénégalais yi am nañu matak waaye ak ñor gu toll ne duñu fekk koo xam ne lu mu la wax dara du ci dëgg bu nuppi ñu koy teg ci boppu réew mi. Bopp Parti socialiste, kan moo ko war a jiite gannaaw ba Ousmane Tanor Dieng faatoo? Journal yu bari ñu xëy ndool xëy ñu xamal ne Serigne Mbaye Thiam taxaw na ngir doon secrétaire général bu Parti socialiste, maanaam jiite parti bi. Journal Les Économies moo ko waxal boppam. Moom ministre eau ak assainissement dañu ko invité woon keroog ca télévision bii di 7TV ba muy waxtaan ak Maïmouna Ndour Faye. Fa la waxee ne Aminata Mbengue Ndiaye ñoo ko tànnoon teg ko ci bopp parti bi, waaye ngir intérim la woon. Intérim bu nekk dafa am fu mu yem. Jot nañu def fi renouvellement ci biir parti bi, tànnal Parti socialiste njiit. Ci kaw loolee Serigne Mbaye Thiam xamle na ñi ci parti bi bu ñu gisee ne doy naa leen ngir jiite Parti socialiste, bu ñu ma ko dénkee danaa ko jël doxal ko ni mu waree. Xamle na it ne àdduna du yàgg ba Parti socialiste di say ci biir APR, loolee xalaatuñu ko. Suur soi nañu Serigne Mbaye Thiam nëbbatuwul, nee na Aminata Mbengue Ndiaye li ko war ci parti bi mi ngi koy matal, waaye intérim la woon te intérim bu nekk nag dafay jeex. Mu ne bu ñu yeggoon tey ji ci tànnal Parti socialiste njiit, moom candidat la cay doon. Waaj na ba jekk toog di xaarub congrès. Ci Vox Populi Serigne Mbaye Thiam di fa leeral ak di fa dëggal ne militant yu Parti socialiste yi ci moom Serigne Mbaye Thiam la ñu am yaakaar ngir mu jiite parti bi. Ñu bari ci ñoom militant yi bés bu nekk ñëw seet sama di ma ko wax. Le Quotidien bind ne Serigne Mbaye Thiam mi ngi ñaq-ñaqal Aminata Mbengue Ndiaye. Socialiste beneen bu ñuy ñaq-ñaqal di Alioune Ndoye, ministre de la pêche. Enquête dina kay nee nañu mareyeurs yi ci réew mi ñoo ngi koy jëlal défense. Mbootaay gi jaboote mareyeurs yi réew mi, pêcheurs yi ak femmes transformatrices yi nee nañu li ñu bëgg moo di yàqkat yi nekk ci ginnaaw di tuumal seenu ministre Alioune Ndoye ak di gàkkalub deram nañu ko dakkal ni mu gën a gaawee. Li ñuy waxal Alioune Ndoye ci licence de pêche yëpp nee nañu dara amu ci. Ci la Sénégal ñu fay wax ne ay nit yu jiital seen intérêt bopp ñuy wër di yàq delub Alioune Ndoye ak di ko waxal lu amul. Ministre de la pêche Alioune Ndoye li muy def yëpp mooy lu jëmale nappum réew mi kanam. Waa Grand Place nañu ko am kuddu doolak mareyeurs yi ci réew mi li ñu jàpp moo di ay nit ñu bëgg a dundee napp gi, Alioune Ndoye bañal leen ko, ñooñee ñoo jug di yàq ab deram. Nee na ñu it li ñu naan état bi dafa jaay géej gi moo tax gune yi jël gaali loo ci mbëkk wutali bitim réew. Loolee waxi yàqkat la, waxi naaféq la. Suur soit dolli ñu ci ne collectif gémb mareyeurs yi ci réew mi, pêcheurs yi ak femmes transformatrices yi seetal nañu seen ministre Alioune Ndoye ci coowal licence de pêche yi ba mu set wecc. Mbiri Bocar Samba Dièye mi ngi bëgg a leer nañ. Ubbi L'Observateur, diggante jaaykatu ceeb bii di Bocar Samba Dièye ak banque bii di CBAO, liggéey ba ca Cour suprême santaane woon noppi na. La mu wane moo di Bocar Samba Dièye moo nekk ci dëgg, banque bii di CBAO moo tooñ. L'Observateur nañu moom jaaykatu ceeb bi di Bocar Samba Dièye ak kuréel gii di ACSIF ñoo ko xamle seen bopp démb. 12 at daanaka bi Bocar Samba Dièye ak CBAO nekkee ci ay ñool-ñool, ay yéeg ak a wàcc, coow li léegi tey mu jeex. Li ci journal Libération moo jeexali wax. Bureau de poste bu Dakar Étoile, yéenekaay bi nee nañu ki ko jiite mu di chef de bureau ba moo vidé kees ba mu ne pëng jox ko ab sëriñam. Sëriñ bi da ko waataloon ne ko dara du la ca fekk, doo dem kaso, waaye Yàlla def na ñoom ñaar ñëpp ña nga ca kaso ba.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Laata ñuy tàggatoo, ñu dem ci réewum Guinée fekki fa Barka Ba. Barka, ñu ngi lay nuyu. Barka mu ngoog. Barka Ba ak Mbisaan ñoom la Télévision Futurs Médias yebal foofu ca réewum Guinée. Xam ngeen ne nañ leen ko waxee démb la woon jongante paluk njiitu réew ba. Bi nu xëyee nag itam coow li kenn ku ne yaa ngay wax lu ci mën a am. Barka Ba ma nga ñu fa toogal. Barka, Barka, mu ngi noonu dafa voilà, mu ngi noonu. Barka, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la ak téléspectateur nga wax ñu quand même au lendemain de la présidentielle situation bi nan la mel foofu ca réewum Guinée.
Waaw, ci fii ñu doon àndoon, jàmm rek moo fi yeewu ci Conakry, amul benn jafe-jafe, nit ñi ñu ngi dox seen soxla. Moon démb ci guddi la xewoon ay yëngu-yëngu ginnaaw yu benn média xëy résultat. Quartier yi nga xam ne dañuy jàpp ne ñu bëri ci ñu farandoo leen Diallo mooy ñu dëkk lu ñuy wax Lax, Bambeto, Kosa, Hamdallah, mu amoon ndaw yu bëri yu takku yu génnoon di manifester seen mbégte ci lu jot a rotee ci carte ci urne yi lu ñu génne. Ñu jàpp ak force de l'ordre yi, waaye jàmmarloo boobu yàggul. Loolu moom fi lu bees ni résultat officiel amagul, ñu ngi wàññi xob yi. Fii ak fan ba 3 fan la ñu yaakaar ne commission yi fekk nañ CENI bi joxe résultat. Waaye léegi léegi ci ngoon Cellou Dalein Diallo muy candidat opposition bi.
Dafa war a def benn point de presse. Dinañ dem foofu lan mooy génn ci point de presse boobu.
Lu baax, ñu bàyyi la nga toppal ñu ko. Ñu sant la bu baax, gërëm la, sant itam sunu téléspectateurs yi fu ñu mënoon nekk doon suivre xibaaru diggu bëccëg gi. Waa li ci biir internet bi noppi nañu. Mary Bey, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fati.
Mu ngi doon ci kanam tuuti, xam naa ñu bàyyi leen ak téléspectateurs yi. Tey xibaar yi bari na, surtout en ce début de semaine.
Comme ni nga ko waxee rek, xibaar yi dinañ ko daal di larkate li nga xamante ne moo di internet yi, internautes yi plutôt. Donc si kanam tuuti ñu daal di jàkkaarloo ak ñoom.
Ngeen faram fàcce. Mu ngi noonu, Mary Bey ak Mamadou Ndiaye ci kanam tuuti la ci li xew ci biir internet bi. Sant leen, gërëm leen ci safo bi ak kóolute bi foo leen mën a nekk. Desandi leen ak suñuy programme. Rédaction bi dina fi teew ngoon ci kattanu Yàlla ci yeneen jataayu xibaar, français ak wolof lay doon. Ñu yendu jàmm.